Loolu tamit, est-ce que doo noppi rek ba am loolu wala?
Déggoo ma la wax de.
Gis-gisu bopp.
Adamo, la ngay bañ laay bañal sama bopp. Damay bañkat, ku ma xam-xam ma ci bañkat. Balaa laay bee commencé, wax naa la ko ne la maa ngi ay vidéo yu ma Adji Raby Sarr jox, ma teg ci sama bët, te bés boo ko gisoon loxo dara gémmiñ, mais aw ma droit jo wane ko. Lii wax naa la ko ndax ne la dafa nekk ci yoon. Bu ma yoon mayul tey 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 ma jox la ko. Man di ma la wax ni lu leer la, ndax dama ne la lu ne fàng kenn du ko jeex. Wax ji nag mën naa bari. Léegi nag damaa bëgg rek nga wax, ñu wax leen Sonko moo def wala deful. Buñ ko wooyee procès na dem wuy ji.
Non, ay man moom loolu sama yónnewu ci, mais en affaire duma dugg ci yooyu, mais affaire en tant que man ak yow li nga wax.
Xam nga ñu duñu ay Waaw, dama lay wax rek, dañuy waxtaan, waxtaan rek lañ Déggoo ma de.
Loo foofu
Ba en tant que man ak yow, dama ne la.
Waaw.
Déggoo li ma la wax de, man tamit lu ma la wax lu leer la.
Waaw.
Boo ma dégloo rek dégg ma. Dama ne la am na wala amul, nañu yónni yàgg. yàgg bawul dara.
Non, loolu daal Li gën a leer mooy yéen ñi toog ci télé yi di ko wax, ngeen war ñu preuve bu leer. Kon
Bi ñu demee, bi ñu dalee di ko wax ba tey.
Sonko
Bi ñu dalee di ko wax ba tey, ma ne la bi ñu dalee di ko wax ba tey, gisoo Ousmane Sonko génn ne li ñuy wax du dëgg.
Non, parce que Ousmane Sonko defal ndànk nag, Ousmane Sonko kilifa la.
Wala
Man li ma daloon mënut a dal Ousmane Sonko. Man génn nañ ma fi benn affaire, ma génn waree samay bagage. Ousmane Sonko dafa am ñu ko bëgg. Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi. Ousmane Sonko nekkul ne day toog ci télé yi naan day am leeral wala lu muy jox kii ce que ce soit, xaw ma nuñ koy waxee. Yéen a ko tuuma, yéen a ko waxal loo xamante si nii gisuñu ko. Yéen a war a preuve mu daal di génn mu leer. Yaa ngi dégg? Parce que Ousmane Sonko nag, defal ndànk, Ousmane Sonko du nit ku ndaw de, kilifa la. Barki alxuraan karim, kilifa la ci réew mi. Parce que dafa bëgg a jël réew mi.
D'accord naa. D'accord naa. Yow mi sax kilifa nga.
Waaw.
Yow mi sax kilifa nga, Adama.
Waaw kay.
Yow sa bopp kilifa nga. Man du ma ko bañal kilifteem.
Waaw.
Ndax ku nekk ba mu nekkee ñaari nit sax nga jiite seen kilifa nga, kilifa du ndaw. Yow mi toog kilifa nga. Waaye dama ne la Adamo, Ousmane Sonko bañ ko ci laajee barki Dembo Ndiaye, xam nga lu mu wax? Ndaw si buñ ko rey te buñ ko génnee dëkk bi, complot la. Macky Sall moo ma complosé ak Antoine Félix Diome ak Maître Dior Diagne.
Mais loolu mu wax
Antoine Félix, may ma rek, may ma rek, dama la déglu léegi sànq ba tey. Danga may ndax fi mën a neex. Antoine Félix Diome ak Maître Dior Diagne ñoo dem ba kër Ousmane Sonko, tey ci loxoom, def ci otoom carburant, ne ko kaay dem Sweet Beauté ba. Ñoo ne ko demal nga dem violé ci Adji Sarr. PV bi ñu génnee, PV boo xam ne mu nga sa tribunal, juge ba génneegu ko, ñoom ñu def seen PV ne PV bi dara new ci. Coow li ne kur président Macky Sall day di seeti tuddee jaaxaanaay, yoonam new ci dossier bi. Man li ma bëgg mooy Ousmane Sonko mu keccet président Macky Sall si làmmiñam. Président Macky Sall du moromam, bàyyam May ma rek, may ma ma yeggal, may ma daaneel.
Waa léegi yow nag sa Sa lamiñ bi si Ousmane Sonko nag.
Nga ne?
Yow sa Ousmane Sonko nag te doo président.
Sama làmmiñ ci Ousmane Sonko. Man tëbuma rek jël sama làmmiñ teg ko ci Ousmane Sonko.
Waaye yow kan moo la ci dugal?
Ousmane Sonko, may ma rek.
Kan moo lay wax loo ba maanaam Ousmane Sonko bu nee tag rek nga génn Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii, teew li ngay wax mënoo cee teg dara, maanaam mënoo génnee lu leer ci Ousmane Sonko. Man ka loolu problème bi, man loolu laa bëgg a xam.
Adama, ay ree nga ma def. Xam nga nag tax ay ree nga ma def?
Waaw.
Man Fane Ndiaye, man mii, ku ma yeb ku ne rek maa bett may nelaw. Man gisuma mbindeef, may ma rek, gisuma mbindeef ci kaw suuf.
Waaw, léegi yow lan moo tax Ousmane Sonko na bàyyi président.
May ma rek.
Yow lan moo tax sa lamiñ bi teg ko ci Ousmane
May ma rek, may ma rek, gisuma mbindeef bu ma mën a fay mbaa naa maan waxalal kii mbaa ma ba ma wax ko. Ousmane Sonko lañ koy wax daf fekk mu def ko. Gis nga Adamo, yaa nga fee kenn dalaa jin viol. Ñeneen ñi fi nekk, ñen ñoo fi, Barthélémy Dias a ngi fi, dañ koo fi jin viol. Keneen ak keneen dañ koo fi jin viol, te moom ma ñu jin viol dafa ne carrément dem naa fa, ndaw si maase na ma. Yow kooku mënoo koo tuum, mënoo koo weddi. Man nag aw ma jot naan maa ngi nga ne maa ngi naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Doguma rek naan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo dal sama président, te bu dalee sama président damay dal ci kawam, te li ma ko xamal dafa bari.
Waaw, mais yow li nga xamal benn point Boo xam ne
Mu ñam, wuy ma rek, wuy ma rek. Lu ma leer, lu leer laa la wax. Wax naa la ko depuis sànq Adamo, te man lu may wax lu ne dama koy ñeme ndax ragaluma fi ma ne. Man li may gis nii, pël kenn du ko wax ci guuxum soow, pël pire laa, ragaluma fi ma ne. Dama ne man Fane Ndiaye bu ma amee sañ-sañ ne jàkk Ousmane Sonko boobu ba tey may wax, te la may wax dindiwuñ ci virgule, c'est parce que dafa am fu ma ko teg. Dama yoon nag damaa tënk, aw ma droit di génne ay vidéo parce que dafa nekk ci yoon.
Baax na, loolu dina ci ñëwaat léegi sa diggante ak sàmm jikko yi.
Yàq jikko yi.
Waaw, ñooñu lan mooy sa problème ak ñoom?
Yàq jikko yi, aw ma ñoom problème, seen jikkoo ma neexul ak seen jëfin.
Li tax?
Adamo, ba jamono doonee jamono ba tey, Nguur gu jigéen masuñu ko fee nangu te duñ ko mës a nangu. Barack Obama dafa jóge ba États-Unis ñëw ba fii toogaa président Macky Sall si devant tout le monde, devant tout le monde ak les Sénégalais, ne carrément wax góor jigéen. Président ne ko teg ko ci suuf, sama nguur man ne fi xaw ma ma bañ fee ne loolu du fi mës a am, ndax sunu diine du ko nangu, sunu xeet du ko nangu. Mu dem ay élection ñëw, muy élection locale yi, ñu dem ba ca Touba, ñoom ànd ñoom ñu dem ba ca Touba, ñu ne képp ku voté président Macky Sall, voté nga góor jigéen ñi, yaa ngi dooleel góor jigéen ñi. Président Macky Sall waxul ba yëfi passé, ay imam génn di wax ci waxum góor jigéen, ne président Macky Sall mu ngi bëgg a voté góor jigéen ñi nii te naa. Président Macky woo leen ca pare ba, ne leen man de déggoon naa wax ji, nanguwuma ci woon a àdduna, ndax politique tous les moyens sont bons. Damaa xalaat nit buy politique lu mu mën a wax pour gagner rek da koy wax. Ma toog foog ne politique kese la woon, ma gis leen yéen imaam yi ngeen ciy wax, moo tax ma woo leen fii. Ndax man dama ne leen man duñ ko signé, duñ ko décréter, duñ ma fekkee fuñ koy signé, te du doon sama kanam, xaw ma nag sama ginnaaw, ginnaaw bañul dara. Waaw, wax jooju doyul. Ànd sàmm jikko yi dem, may ma fa laa jëm. Ànd sàmm jikko yi dem na, dañuy def lii nu mu dañuy def conf lii ab rassemblement. D'accord, ñu nangul leen ko, ndax góor jigéen kenn du ko fi nangu. Waaw, boo demee bay def rassemblement, doo doon ndey ji seex tëdd jaaxaanaay. Man dew ma ci ànd sàmm jikko yi benn, yónneewu ma fa ñaar, tooguma fa it, fekkeewu ma luñ ma fay tudde benn, ñu tudd ma fa, tooñ ma ba ci kanamu Yàlla, ma toog di seetaan ñu may ruuma naat di wax lu leen neex. Te waa ànd sàmm jikko yi ñoo gën a bon kuy bon. Caga international, imaam yi surtout ñeent ña newoon sa kanam, caga yi gën a bon.
Waaw, nga ne woon caga yooyu, waaw.
May ma rek, may ma waaj daaneel, may ma daaneel. Dañuy sol 12 draps garaa mbubb ko, yor 3 mètres kurus, sikkim yu weex, yor seeni koom di ko koom. Saa ñuy tëjee jàkka ji, muy geewe gi ñu tëj ko, ñuy dem di wari jeeg ji.
Ok, léegi yow
Naan dañu ut lu ñuy wax, damay taxaw jàkkaarloo ko ñoom. Te ba ma waxee, ba ñu commencé wax, ma wax te lañ ne miig noppi.
Léegi caga yooyu ci lay ñëwee ak yow, parce que nee nga yor nga ay audio yoo xamante ni ustaas yi ay caga lan, ndax ustaas yi dañoo ñëwoon di la doxaat, wala yow da ngaa séq ak ustaas yi dara ba xam seen caga?
Man su ma man xam nga damay sant Yàlla, Adama, xam nga tax may sant Yàlla? Suñ ma xamaloon lu bon mbaa lu ñaaw, ñii duñ ma may dara, da doon fekk génnee nañ ko. Man kenn gisuma.
Audio yi fu mu jógee ak ustaas yi?
May ma rek, may ma rek. Xam nga man jigéen laa, damay jéeg.
Waaw.
Jéeg pire nag, toog sama place fees ko, aw ma jëkkër.
Amoo
ku nekk nag déedéet.
Mais instant bi soxla nga jëkkër?
Bu baax. Ku bañ jëkkër bu baax, waaw.
Ok, léegi yow.
Bu baax, waaye it yàkkamtuwum, dafa am ko bëgg ba pare.
Waaw, comme que dossier oustaz, comme que dossier.
May ma rek, may ma yeggal la si ustaas yi.
Waaw.
Ustaas yi ñeent ñi xam nañ, man xam naa. Xam nga lu may xaar? Dama ne leen nañu génn, bu ñuy génn may génne audio yëpp.
Waaw kay, man nag léegi looloo ma tax audio da nga naan yor naa audio léegi comme que dossier
Adamo, may ma, may ma, may ma rek, bu ma sor ko sor ko. Tempo tempo rek, temps rek laa am.
Baax.
Boo dawul du ma daw.
Baax na.
Gis nga ba ki si jib fii ci ginnaaw fii, xoola ci mbagg bi, di ci loxo mbagg bi fu muy duggee nii. Ba ki fa jib, ndax daa sumeeku appel vidéo dama woon boppam, ma enregistré lépp. Ñaari téléphone laa yor, bii ak bii.
Ah, oustaz bi dara woo appel vidéo.
Waaw, ñu ne deetawaay, ñu ne deetawaay.
Waaw.
Dañ may message vocal. Buñ ma messager si portable bi, fold bi, ma transféré ko fii ci iPhone bi. Toog di ko xaar.
Ok.
Keroog am na kenn ku ma woon ne ma dama la ñaan ngir jëmmi sëñ Babacar bi nga yaakaar. Ma ne ko bu ma ñaan ci sëñ Babacar. Man Adama, bu ma jógoon léegi nga gis sëñ Babacar, photo mi laa rangale fii. Man gëw ma ko du kooku, sangu ma takku ma gannaaw Yàlla ngeen dafa sama yaay, sama waajur, kooku rek laa gëm. Ku may nax rek may ma, may ma rek Adama, ma daaneel.
Loolu dëgg la, waaye sëñ Babacar bi bëgg na
Mu ne ma jëmmi sëñ Babacar laa la ñaan bu ma enregistré. Ma ne ko barke sëñ Babacar du ma la enregistré. Mu ne ma man dama la gis bëgg la, dëgg la, woo naa la, def naa lu ne, mais loolu waru mën a tax tey nga def ko aar, ndax foog mu woon danga ma enregistré. Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi nag ma suturaal, ndax damaa yor njaboot, yor ñaari jabar. Ma ne ko leen naay tax ma suturaal. Mu ne ma lan? Ma ne ko ngeen bàyyi l'islam gi ngeen di mbubboo di ko politiquer ndax bëgg def assemblée. L'islam ña doon jixaat dëgg, man sëñ Saliou, sëñ Saliou Mbacke laa ciy xool, sëñ Babacar Sy, ndax ñooñu ba ñuy xeexal l'islam, l'islam rek ñor leen, dañoo dëddu àdduna, dara doy leen lu dul l'islam. Ñooñu nga ñuy roy, waaye du yéen ñii da ngeen a bon, da ngeen a yées. Te ba ma leen ko waxee ne leen bés boo leen génnaatee ni iso ma génne lépp, gisaatuma kenn ko waxagul. Boobu ba tey Am na 2 semaines.
Ok, léegi. Waaw, ok, léegi.
Antu.
Mbaa xam nga loolu?
Waaw, léegi ñaari point laay ñëw. Maanaam dossier Ousmane Sonko amul problème, nee nga mi ngi ci suus, yaa ngi ay preuve, laaj naa la ko nga ne yaa ngi ay preuve, mënoo ko génne ndax daa nekk ci loxo yoon. Léegi oustaz yi nga xam ne nag ñoom demuñu ci yoon, yoon jàpp leen, amuñu dossier, dugguñu, génn ñu yonent bi lan xam, jàkka ja, kurus ga, maye jabar, maanaam ñoom danoo seen wecc ci wàllum yoon. Xanaa di nga mën a envoyé seen vidéo ñu xool preuve yooyu ak audio yi, ñoom nekkuñu ci yoon.
Adamo.
Waaw.
Dinaa la ko envoyé après sa PV. Du loolu rek nga bëgg?
Man damay teg direct de.
Di waaw, wuy ma, non, man duma ko direct parce que dafa ma ñaan ci sëñ Babacar, ma ne ko duma ko lii, mais dinaa la ko envoyé sa PV après, loo ci def yaa xam.
Ah. Loolu moo gën de, ndax man il faut nga teg sama loxo bii dara.
Dinaa la ko envoyé après Man la dafa ma ñaan ci sëñ Babacar, ma ne ko duma ko wili pande, mais man mii Njaay dinaa la ko envoyé sa PV, loo ci def yaa xam.
Ok, kon baax na. Ok, léegi nag dégg ngeen ko ni Fouta Tampi waxee, nee na moom mi ngi ay preuve mais mënu ko génnee ndax dafa nekk si yoon. Mais est-ce que mën naa la wax benn affaire?
Waxal, maa lay dégg.
Tey jii bu Ousmane Sonko demoon, mu ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom day def diffamation parce que day toog ci live am fële ne ci télé bi di wax naan damaa njaaloo, damaa def lii, damaa def lee, ñëw ci live Adama, damaa def lii, damaa def, fu mu dem wax loolu te amul ci li muy wax benn preuve. Léegi moom plainte la tey jii nga dem wuy ji. Léegi yow bu la police yi waxee Fouta Ndiaye Tampi waneel preuve boo xam ne nii Ousmane Sonko moo def lii wala li nga koy waxal dëgg la, yow looy wane?
Bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Te xam nga lu ma metti mooy Ousmane Sonko du ko mas a def. Bu ko defoon rek mu neex na ko def suba suba suba, loolu rek laa lay tontu.
Yow am nga loo
Boobaa mu xam ne doom déggool ma la, ma ne bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Balaa moo gënoon neex suba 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 10 heures ñu woo ma foofu la doom di neexee ndeyam. Loolu du ma ci tontu. Na ko Ousmane Sonko def, na ko def, maa ngi koy xaar, na ko def.
Ok.
Waaw.
Léegi affaire oustaz yi moom après dinaa ko jot.
Waaw, incha Allah.
Ok, léegi bu loolu jàllee, gars yi ñoo ok, gars yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Fouta Tampi wax.
Ma paree live bi rek
Question yi foog naa leer na te li mu tontu tamit leer na. Léegi Fouta Tampi, lan nga am loo xamante ne nii moom nga am looy wax askan bi?
Waaw, li may wax askan wi mooy lenn: ñun sénégalais lañ te ñoo bokk benn dëkk bi. Di nga dégg ancien ministre, di nga dégg ancien député, di nga dégg ancien sénégalais, di nga dégg ancien président, mais jamais ancien sénégalais doo ko mës a dégg. Gaal gi ñoo ko bokk, dañ koy joowandoo mu dem teer, ñun ñëpp ñu mucc. Waaye gaal gi bés bu diggee dañuy diggandoo, muy man di sama moroom di keneen ak keneen. Bu leen politicien jaral ngeen di wàcc sur le terrain di rayante ndax moom, ndax ku fi dee yaay perte. Doo jabar politicien génnul, doomu politicien génnul, jarbaatu politicien génnul. Yéen a cërey buur ronga ñu baadala koy sim. Na jeunesse bi conscient, nit ku def ab defam na ko dem lijjanti. Bu demee ne ba Sénégal la ñu tuumaal wala Sénégal lañ bëgg a gàkkal, bu boobaa ñun ñëpp ñu jóg takku xeex, àndandoo sauver suñu honneur, sauver suñu Sénégal. Waaye nag pour politicien bëgg a nguur wala bëgg dara tax mu war laa yëkki nga dem di ko xeexal di dee moom pour mu jot nguur, bu leen ko nangu. Muy man ak sama morom ak ku mu mënti doon. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla jàmm sax, jàmm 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 nga xamante ne sunu borom ku mu jàmm nga am jàmm, yàlla na sunu borom.
Ok, loolu ñu mën a wax ci troisième mandat bi Macky Sall?
Macky Sall bu defoon dixième mandat sax damay ànd ak moom. Loolu dafa jarale, loolu mooy géej gi am na ndox di.
Troisième mandat bi yow moom d'accord nga?
Déggoo man la Umaro mënut a maye bakkan, man maa maye bakkan, man mi maye bakkan sama président Macky Sall. Umaro mënut a maye bakkan, man mi maa maye bakkan.
Ok, c'est bon.
Leer na.
Waaw, léegi nag man am naa contentement, maa ngi lay jaajëfal bu baax si ñëw bi nga ñëw ak jaar bi nga jaar. Vidéo Oustaz yi nag ak audio yi maa ngi koy xaar, dégg nga?
Jërëjëf. Léegi incha Allah, man tamit ma am contentement ndax yow xam nga man dama laa bëgg te yàlla tax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ragalu ma Ndax ku def dara mooy ragal.
Sama nit nga.
Ragalu ma la, tiituma la, ndax damaa ñeme fu ma ne, mais dama laa bëgg te yàlla tax, bëgg la ndax sëñ Babacar bi ñu bokk, bëgg la ndax valeur jigéen yi commencé woon di nafsaay, jigéen ñi jël seen sër yi def ko ba mu oyof mel ni ku oddoo soleil di def lu leen neex. Kan koo wax nii mu ragal ni Adamo. Barki Demba Ndiaye may seetaan sama xarit bi Manumbe, ah moo kii naan ay nañ ko jox Adamo, may reetaan naan leen léegi Adamo, parce que yaa ngi tax ñu bëri tey ragalu ñu yàlla, ragalu ñu seeni waajur, mais ragal nañ Adamo. Koo wax day ragal ne Adamo mu lii. Man dëgg la nag, parfois di nga déraper, mooy sa saagay rek.
Man moo may boole ak yow. Mais à part ça, li ngay def dañ cee kontaan bëgg ci, te naa laan Adamo doxalal foo jaar yoon la. Te faramaaren bi kenn du ànd ak moom di tiit wala di ragal. Te naa leen Wally Seck xaju ci benn gémmiñ, nañ ko ŋaang mu wadd. Doomu jàmbur la, ndeyam da koo gërëm, baayam yónni ko, yàkkamti ko, teel a teel a nelaw, ñu koy jooy te noppeeguñu. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal, te xam na ne nag taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko. Gis nga ba Wally Ballago Seck bari golo ci mbartal, puus mu dem, ñàkk bañ a puus mu dem, te ngeen cee teg seen loxo rek te rafetal ko. Wasalaam, foofu laay
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom kontaan naa. Kooku loo wax ci moom dëgg la. Kooku moom loo wax ci moom rek.
Kooku fii laa ko Waaw, kooku fii laa ko def.
Bég naa, kontaan naa. Waaw kay, bég naa, dégg nga, Yàlla na la Yàlla defal Waaw, kon ñu déggoo, dégg nga, Fuuta.
Maa la gën a bëgg, Adamo, merci beaucoup. Incha Allah.
Ok, ay say tampaan yi. Ok gars yi, tampaan yi la woon, ñu mel ne ñoo ko déggandoo. Bul fàtte vidéo ustaas yi nag ak audio yi, audio ustaas yi ak vidéo yi, bu ko fàtte. Ñoo ko déggandoo. Foog naa question bi leer na, question yi foog naa leer na, teg naa ko fu leer. Ah, moom nag mooy xool li muy tontu. Ah, mais man moom du ma mayee dara, li ma leen wax rek, te ku seetaan live bi xam ne du ma mayee dara, parce que man du ma politicien, sama yoon newul ci Macky, sama yoon newul ci Ousmane Sonko. Question réponse la, li mu wax laa analyser, laaj ko ay question mu tontu. Ah, defe naa question yi leer na, te tamit li mu tontu tamit, waaw, dégg ngeen ko daal. Ah, ok gars yi. Ok gars yi, dañuy continuer incha Allahu rabbi. Ah, dañuy continuer ci Matar Mbodj bi nekk Sénégal, ëmbal Gambien bi ba pare daw. Mais nag Gambien bi rek dégg naa moom li mu wax, nee na moom sept personnes ëmbal nañ ko yu bokkul. Moom doomam léegi 9 ans lay am, léegi keneen kattoon na, jotoon naa kat Gambien bi. Instant bi daal problème boobu noonu mooy lëmb réew mi. Kii dafa ëmbal daw, kële na dawul. Mais maire bi moom nee na moom moo kat, maire bi dafa saf xorom, nee na moo kat dafa war a lijjanti kattam, dafa war a leer. Léegi nag dañuy jéem a woo ndaw si. Jotuma ko, xaaral ma xool beer bi.
Am na benn bi sax call naa la.
Beer baa ngi di seetaan bu baax.
Hello, Adama.
Sama yaay, yaa ngi seetaan live bi?
Déedéet, foo dem nii?
Ok, léegi commencé naa live bi ndax damaa woo ndaw si, jotuma ko.
Déedéet, mu ngi nelaw. Yow xam nga time bii Gambie dafa tardé.
Waaw, ok, léegi yow mën nga ñu cee leeral nag quoi, ndax dégg nga waa ji da ko ëmbal ba pare daw, te Sénégal la. Matar Mbodj bi taf naa fa tom.
Loolu moo xew moom, li xew mooy. Mu ne moom dafa Matar si boppam moo ànd ak ndaw si mu amal doom, xaw ma day seeyoon xaw ma.
Waaw.
Léegi biñ demee ba foofu noonu, ndaw see doon wax, Matar waxut. Matar li moo wax yëpp amut. Moom su 100 nit biiraloon xale bu jigéen bi, moom da toppatoo moom doomam, yoonam nekkut ci ñuñ kuñ ombala kuñ ombalut. Yow bi nga ko laajee ne ko 9 months, 9 years la am, gisut xale bi, mu ne déedéet, 7 years la. Lu mun a toogee 7 years biiral doomi jàmbur, bàyyi fa xale bi dem? Su dee am na fa i mbokka, lu tax mbokkaam yi demut yóbbu xaalis ñu dimbale xale bi? Nañ bàyyi seen noon seen si ñoo def ni fas seen xuur yi. Su ñu xamee ne mënuñoo téye seen sula yi, ñu jël ko denca ko, moo gën ñuy biiral doomi jàmbur di teg ko fa dem. Pour lan? Yëfi yabaate yooyu mooy lan?
Waaw, mais Matar de boo ko waxee mu ne moom dafa am ñoo xamante ni jotoon nañoo laal ci booy bi, am ay doom comme moom.
Loolu saram nekku ci, waxal ma ko ko. Loolu gatam nekku ci. Moom na toppatoo, moom biiral na ko, na toppatoo doomam. Su ko keneen biiralee te keneen a ngi toppatoo doomam, moom mënut a toppatoo doomam. Adamo, nañ waxante dëgga. Yow bu fekkee jooj nga toogal Sénégalais ya Gambia wool bi, yow waxal dëgga, wax ko dëgga.
Waaw, wax naa.
Na toppatoo ku biiral, bu mu toppatoo keneen ku ko biir, ku biiral xale bu jigéen bi. Du dëgga, du yoon. Loolu yëfi yabaate la ak soxor.
Waaw, ëmb bi Fi mu toll nii moom doom ji du ko dundal, du ko jox dara.
jigéen ñi demee family planning. Du ko dundal, du ko jox tus. Mooy dafa dem di ko ko laaj ne daf koo yóbbu Sénégal. Yow xale bu.
Mais Matar daf maa nuroog ëmbalkat sax kanamam gii.
Adamo bu ma berno ëmbalkat la nit su ko ëmbalee 7 at. Nga tiye nga jigéen amee sa doom, li nga war a def mooy nga dem to loo am lum tuuti tuuti bu mu ko xeebal dara. Waaye nga di ko wax mu naan la kooku ñu bari jaar nañ ci, ñi ci jaar ñëpp am nañ jom di toppatoo seen doom yi. Moom moo ñàkk a jom, na dem toppatoo doomam.
Waaw, mais gel bi tamit lan moo ko dal ba moom tamit ga ñu di ko nax nii rek, wala moom dafa xaw dafa kii?
Waaye loolu doom fu ko Yàlla tuddal la, loolu mbiri Yàlla la ba pare des na ci moom. Loolu du moom moom dataam ba Adama bu ma wax yaa ngi def.
Waaw, léegi daal wuy ba
Ah.
Maanaam ndaw si moom moom boppam daal.
Moom moom boppam, lu ko neex mu def, loolu sax warut. Waaye Yàlla moo ko tudda. Xale bu jigéen bi amul doole, waaye ñim amal doom ñu ngi koo toppatoo. Su fekkee li mu wax noonu la, ñim amal doom ñu ngi toppatoo seen doom. Moom na toppatoo doomam, bu mu toppatoo keneen ku ko biiral. Loolu tax na bi mënut a toppatoo xale bi. Ah, lu tax nit ñi xamuñ dëgga?
Waa, ëmbal daw Sénégal la def. Nee na moom dawul de, nee na dafa dem di liggéey am bi lijjanti.
Ma ne li moo lijjanti lijjanti, mu xelaat ne bàyyi na fa doom, kim ko sixal xam na ne amul doole. Lim kim ko sixal amul doole, lum tuuti tuuti suy benn 300 dalasi, 200 sax nga yóbbante ko ko. Loolu mooy dëgg. 7 at, kon moom li moo lijjanti kañ laa sotti?
Léegi xaaral ma dugal la Matar Mbodj ci ligne bi.
Maa ngi laa xaar.
Bul coupé, xaaral ma def nii. Matar, Matar, ni ma ko servale woon sax kat ndaw. Allo Matar, allo, allo Matar, allo, allo. Xaaral ma woo Matar, woo la. Eh, sama yaay, coupel ndax ma mën a woo Matar.
Waaw, ok. Non, Matar a ngi ci line.
Non, mais dafa biit. Allo Matar.
Waaw.
Matar, lu tax nga coupé sa caméra bi?
Non, coupé wu ma de.
Waaw, mais sànq dama laa woo nga kii bi.
Non, man lu ma la coupé moom fu ne nii damaa wut connexion pour yow rek.
Ok, léegi maire bi mu ne.
Waaw.
Maire bi nee na moom li ko metti mooy da nga ëmbal ndaw si ba pare daw, moom laay réglé nii.
Non, grand.
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Waaw, gis nga man yooyu doxuma ci.
Waaw.
Gis nga kii.
Waaw.
Dafa nekk jigéen ñi nga xamante ne.
Ah.
Ah.
Waaw.
Baaxul, moo tax mu def lii muy def nii.
Waaw.
Hello.
Yaa déglul Matar wax, Matar mooy expliqué. Waaw, Matar, continuer.
Gis nga man.
Waaw.
Fan mata.
Waaw, du faat, waaw.
Dama ko bëggoon lool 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 lool.
Waaw.
Matar, yow soo bëggoon Fatoumata doo doxalee ni nga doxee. Nañ waxante dëgg. 7 at ku la ameel doom, yow mu ne 9 nga ne 7. Ma ne déglu ma Matar, nañ waxante dëgg fii. Fii waxi naka naka amu fi. 7 at nga bëgg a nit mu amee sa doom, yow ba ngaa lijjanti ba tey su sottiwul dara du sotti. Su dee benn 500 dalasi sax nga di ko ko yónnee, yow xam nga ne Fatoumata amul doole. Nañ waxante dëgg.
Waaye yaa booy. Waaw,
yow ñoom Tony.
Waaw, mais déglu ko, déglu ko mu expliqué yaay, déglu ko mu expliqué. Waaw, mi ngi lay dégg, waaw.
Man maa ngi leen di dégg yéen ñëpp.
Waaw, aca.
Waaw, gis nga Fatmata moom.
Waaw.
Sama am ak moom doom.
Waaw.
Waaw, ñu dund ay at.
Aha.
Fatmata am juróomi doom, xam nga juróom benn doom, du ma ko nëbb.
Waaw.
Gis nga bu ñu amee doom
Loolu yëpp sa yoon nekku si. Yow waxal doom, ma ne Adamo, Yoonam nekku ci. Na lijjanti doom jim ama moom, bu mu toog fii di tudda i doomam.
Waa léegi doomam lay lijjanti, léegi doomam lay lijjanti, déglu ko.
Lu moo tuddee i doomam, lu ci yoonam?
Waaw.
Dégluwuma loolu de.
Waaw, déglu ko.
Na wax diggante ma doomam te bàyyi yëfi Fatoumata ay doomam. Ña ko ëmbal ñu nga toppatoo seen doom, yow toppatool sa doom, bàyyi leen lii.
Ah, waaw, ok. Continuel, continuel, Matar.
Ala, man yow laa mën a waxal, yow yaay góor, yow laa mën a waxal.
Waa aja, yow rek laay déglu.
Waaw, gis nga man bi ma demee ba nga xamante ne nëbb na ma doom yooyu yëpp. Waaw, ma dund ak moom ay at, bi ma amee ak moom doom, ci la affaire yi commencé feeñ. Bi mu demee ba nga xamante ne affaire yi feeñ. Dem naa moom, dem naa moom ba nga xamante ne affaire yi feeñ.
Waaw.
Yàlla def mu njëkk a amal doom. Jóge Espagne.
Waaw.
Fatmata gedd ma carrément. Dem dëkk ak kooku. Ma suur, man ma suur Fatmata.
Waaw.
Waaw, bi ma ko suuree ma dem a dem ba ci biir. Ah?
Waaw.
Ma demee ba ci biir. Waaw, ma continuer. Dem, ma xam ne kii munta dem, mu dem dëkk ak booy bi. Waaw, bi mu dëkkee ak booy bi ba ci yàgg.
Adamo.
Waaw.
Man nonsense yi laa du déglu kii di ko wax. Li moo wax yëpp du dëgg, dégluwuma benn nonsense, laajuñ ko lii. Liñ ko laaj mooy na toppatoo doomam, laay fi Fatoumata du ko toog di ko fi wax. Yéen ay ñàkk a jom la. Dégluwuma loolu, dégg nga Adama?
Waa, mais
maa ngi kattande yi téléphone bi, dégg ma ne bu ma geteen. Dégluwuma ko. Lu tax mu toog di wax yëfi doomi jàmbur fii? Na wax waxama doomam waay, bu ma doxaande ya ba geteen waay, kii di duul. Bu ma geteen waay, lu ma toogee di yàqa doomi jàmbur di wallaay fi kooku lu ci yoonam? Na wax ki doomam ji ni mu ko toppatooyee. Fii dafa guddi, maa ngi yuqu. Lii yi moo wax yëpp fen la, du dëgga. Loolu sax yo gatam nekku ci, man maa la ko wax, yoonam nekku ci. Na toppatoo doom jim jura moom, amul affaire bu toog di yàqa doomi jàmbur fii. Kii góor gu ñàkk a jom la. Téye leen seen xuur yi, téye leen seen kooy yi, góor ñu ñàkk a jom ñu mel nii musuma koo gis. Adamo, xam nga lan la, soo mënta wax dëgg bu ma koolati.
Waa non, dëgg laay wax. Allo, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, allo.
Yaay, sama yaay coupé na de.
Waaw, waaw, ba léegi man nangu naa lu muy wax yooyu yëpp moom garaaw.
Xaaral, xaaral ñu dugalaat ko.
Non, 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 wuyu ma, man damaa bëgg a waxtaan ak yow balaa nga koo dugal.
Waaw, dëgg la, maa lay déglu, waaw.
Waaw. Waaw, léegi gis nga biñ demee ba ci biir. Xam ne ne kii du jigéen bi nga xamante ne jigéen boobu jigéen ju correct la. Parce que maa ngi dëkk ak moom, mu génn ma dem dëkk ak booy boobu parce que booy boobu jóge na Europe.
Waa léegi wuy ma, léegi yow nan ñëw fi maire bi waxee léegi garaaw, nan bàyyi moom li mu def. Léegi yow sa doom bi lan nga ci xalaat? Léegi loo xalaat ci sa doom bi? Nan bàyyi léegi li maire bi, maanaam li maire bi wax, maanaam yow loo xalaat ci doom bi?
Waaw. Ñëw naa, yóbbante naa. Ànd naa fa ak jabar bu ma àndal, ñëw ne ko damaa bëgg a récupérer sama doom. Mu ñëw ci samay ron parce que man maa ngi ay doom.
Waaw, non, léegi mi ngi expliqué, non, léegi mi ngi expliqué. Léegi mi ngi expliqué doom ji, léegi waxatul Fatimata, doom ji lay expliqué. Doomam la tal léegi nee na.
Waaw, bëgguma dégg yëfi Fatoumata, su ma amtee dégg loolu yoonam nekku ci.
Waaw, léegi dama ne ko nag, dama ne ko léegi, waaw, léegi dama ne ko bàyyil vie privée bi. Waaw, dama ne ko bàyyil vie privée bi te léegi nga ñëw si sa doom ji. Léegi yow garaa, loo ñu mën a wax ci sa doom ji ak Fatimata?
Léegi man sama doom.
Waaw.
Su nangoo.
Waaw.
Barki Serigne Touba, balaa dimanche man ma ñëw récupérer sama doom.
Waaw, dégg nga loolu.
Yow naka ngaa toogee juróom-ñaari at dundaluloo sa doom ji, ñëw di ko récupérer, foo ko yóbbu ak foo ko dundalee? Lu tax ñu di la ko jox? Waaye yéen, fu àdduna si jëm nii, ndax man damaa bugg a dee ndax la. Yow 7 years nga toog ko dundaluloo sa doom, nga toog rek ne na la ko yaayam jox. Loolu mooy li fiya. Yow su doon sa sœur lañ ko def, di nga ko nangu wala yow Adama? Xam nga lan la, bu leen ñu yab, bàyyi leen yëfi yabaate yi ngeen a def nii, dégg nga? Bu xam nga lan la Adama, bu ma waay yow.
Waaw, non, léegi mi ngi wax, léegi kay moom ci doom ji lay wax, léegi waxul leneen.
Ma ne doom ji duñ ko ko jox.
Waaw, waaw. Non, non, kenn waxul ngeen jox leen ko. Moom day wax affaire lay wax rek.
Déet, man li ma bëgg a dégg mooy na jokkoo man, na jokkoo man, jokkoo suma nomba bu kool ma muy yónnee doomam. Loolu lañ ko soxla ci moom, soxla nothing ci moom te doom ji duñ ko.
Waaw kay, maanaam maire yi xam gi Matar, Matar.
Déglu ma Adamo.
Ok, waaw.
Adamo, déglu ma. Xaleel su magee mun naa dem kër ndeyam, mun naa dem kër baayam, kenn du ko ko aaye. Waaye yow dundaluloo doom juróom-ñaari at, nga toog tey rek ne nañ la ko jox nga récupérer ko yóbbu ko. Ban doomi xaraam mooy nangu loolu? Pour lan? Gis nga man bëgguma nonsense yi te man duma dee déglu ku dee yàq jigéen.
Yow war ngaa rus a toog sax naan Fatoumata bi jural nañ ko, biiral nañ ko juróomi doom ak ki ko biiral ak kele ñëw mu dëkkee moom. Sa yoon nekku ci. Li sa yoon nekk mooy sa diggante sa doom. Nañ waxante dëgg waay.
Waaw kay, loolu de leer na moom.
Yàlla dëgg rek la Yàlla bugga. Bàyyi leen di weer jigéen ñi.
Waaw, loolu de leer na. Léegi sama yaay, sama yaay.
Maa ngi laa dégg.
Waaw kay, ok, léegi gannaaw moom, xam nga sama yaay lan la bëgg? Maanaam ñun dañoo bëgg maanaam ñoom nga bañ a jël si Fatima te di ko yónnee xaalis mu ciy dund. Loolu lañ bëgg ñoom, xam naa.
Yow xam nga man yow mun naa waxtaan ak yow.
Waaw.
Man mii mun ngaa waxtaan man ku easy laa, waaye li nga dooree di wax laay fi Fatoumata te sa bis.
Waa léegi loolu bàyyi na ko nag, loolu waxatu ko.
Waaw, nañ waxtaan leneen.
Waaw.
Xam nga meer, man yow, man sama bopp man xaw ma la.
Ma man xam naa la, man mi nga xam ne yaayi Fatoumata moo ma ci boole. Fatoumata man maa ko dee dimbali.
Man
Man mii maay dundal sa doom ji, moo tax ma soona ci. Man maay dundal sa doom ji. Oyal waa këram nga laaj leen. War nga maa xam nag bu baax, tiya ma nii ci loxo, ekkati suma loxo bi ba ca kaw, maay dundal sa doom ji. 7 years nga jël sa doom bàyyee ñu ko dem naan yaay man xaw ma la. Yow bàyyi lii waay.
Xam nga soo ma
Dañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw, soo ma
Fii dafa guddi, maa ngi yuuxu man ba suma néeg ba.
Waaw, nee na nga déglu ko mu wax. Waa léegi ñëwal ci doom ji.
Xam nga man su ma dégloo rek ñu waxtaan.
Waaw, dëgg la moom.
Baax na, maa ngi laa dégg.
Waaw.
Non, moom amul problème, mais peut-être saa yi day tàng quoi, mais sama yaay la, amul problème.
Non, waaye mu dem ak xel rek, mu bañ a dem ak xol.
Day dimbali ay nit rek, affaire sociale da ciy dox bu baax.
Ni nga ko dooree la di dugg si lay si doomi jàmbur ji ci te muy jigéen ñi ko foofu
Non, non, waaye yaa boy, déglu ma nag tamit.
Waaw, léegi mi ngi lay déglu, léegi mi ngi lay déglu, waaw.
Baax na.
Ah.
Waaw, mi ngi lay déglu, waaw.
Baax na.
Waaw, déglu ma rek, man boo ma dégloo rek dinañ juboo si kàddu.
Baax na.
Waaw, xam nga Fatmata, man damaa dund ak moom. Ñu nekk. Bi ma ñëwee, ma ne ko Fatmata, mu ne ma ne ko léegi de, mu ko dem na ni léegi damaa bëggoon a indi Ndey Asu yóbbu ko Sénégal mu jàng français, mu toog sama wet. Mu ne ma déedéet, loolu du mun a am. Boobu man maa ngi ànd ak jabar bi ma tàggool. Sama dara sequñu dara nag, waaye rek mu gën a leer. Mu ne ma déedéet.
Waaye yow ba ngeen demee waxu la kele rek a wax ndaw ndaw si moo wax.
Déedéet, yaa boo yow loolu la la expliqué.